Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci jiital Mawlana Cheikh Ahmad Boucar, zaadallahu fi maanaahu ballaxahu fi daarin fawqa mutamannaahu. Di ñëw jël beneen bind ci téere bii di Munyatul Murid. Ginnaaw bañ jàngee buntu bi nga xam ne moo doon ñuy jàngal histoire sëriñ bi Cheikh Ahmed Tidiane, ñu tàmbali ci bind bi ñu génn li nga xam ne mooy delluwaayu werdu wi, werdu wi fan la jógee ak ngëneel yi nga xam ne werdu wi am na ko. Ñu tuddoon ci lu bari, tey ñu war ci dolli yeneen 12 ngëneel yoo xam ne Yàlla deful ko ci benn tarixa bu di tarixa Cheikh Ahmed Tidiane. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dikko ko comme ni nga xam ne niñ jàngee ne tarixa bi Cheikh Tidiane maamam Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox ci nelaw, ci yeewu, waaye tamit moo ko dikk bépp ngëneel buñ fi tudd dul na Cheikh Tidiane moo ko wax, waaye maamam Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ko ko war lool. Mu ne wa saxbuhu laa tudrikul aqtaabu rutabahum min tiibihi qattaabu wa kullu man xamila lillahi amal fardan wa naflan wa qabulahu xasal yutiyahum alayhi mu'til fadli wa hum ruqudun waqta dhaaka alfi'li akthara min 100,000 dicfin ma utiya alxaamilu duna xulfi. Mu ne wa saxbuhu, àndandoori Cheikh Tidiane yi ñi ànd ak moom dugg ci tariixam, laa tudriku du jot al aqtaabu yi, aqtaab yi, xutbu yi duñ jot rutabahum seen daraja de, déedéet. Nee na aqtaab yi ñi nga xam ne bokkuñ ci tariixa Cheikh Ahmed Tidiane yi duñ jot darajaab martabaab martaba yi bi nga xam ne ñi ànd ak Cheikh Tidiane yi am nañ ko, duñ ko jot. Min tiibihi, waaye nag xattaabu ñoom teey nañ de, am nañ loolu ñoom àndoon Cheikh Tidiane de. Fan lañ ko amee? Min tiibihi, ci teeg Cheikh Tidiane yi la taala anhu, maanaam ci mbaax ak Cheikh Tidiane yi lañ amee, dégg nga loolu, mbaax ak Cheikh Tidiane lañ ko amee. Kon aqtaab yi ak fuñ mën a toll ci maqaam ak ci kawe ak ci daraja, jotuñu daraja ak maqaam bi nga xam taalibe Cheikh Tidiane am nañ ko. Waxuma laa nag di jot Cheikh Tidiane yi, waaye loolu nag taalibe yi buñ koy ndamoo nañ xam ne kat du seen mbaax, du seen jaamu Yàlla, du seen bëgg Yàlla, waaye lépp ñu ngi ko amee ci buntab Cheikh Tidiane la taala anhu. Te loolu lu nit mën a déggal nag, Alquran moo ñu wax ne walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Walladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ Alquran, wattabaatuhum topp leen ci lool, durriyatuhum seen njaboot topp leen ci gëm, bi imaanin ci gëm goog, alxaqna bihim durriyatihim, seen njaboot tamit lañ leen yéegal ci ngëm googu seeni baay ak seeni maam amoon. Dégg nga, donte sax ñoom jëfuñu li nga xam ne baay ak maam yi jëf nañ ko ci lu baax, loolu Alquran wax na ko. Léegi nag bu fekkee ne dañ ne Yàlla dana yéegal ñi gëm Yàlla, dana yéegal seen njaboot yi nga xam ne gëm nañ Yàlla Comme niñ ko gëmee woon, yéegal leen seen martaba ak seen maxaama, donte sax tolloowuñ ci jëf yi baax yuñ jëf. Noonu nag la Yàlla di yéegalee ñi nga xam ne képp ku ko neex si ñi nga xam ne dañoo am kuñ topp, comme ñun ñi nga xam ne dañoo topp Cheikh Tidiane yi, Yàlla daf ñuy yéegal si ngëneelam ñu am li Cheikh Tidiane am. Duul ne dañoo baax, duul ne dañoo mel ni Cheikh Tidiane, waaye li Cheikh Tidiane mel si mbaaxam googu si lañ Yàlla mayee loolu. Loolu hadis dina ko firndeel, mooy hadisu Anas. Anas daf ne yaa rasulallahi mata saatu, kañ la bis penc? Yonent bi ne ko wa ma a'dadta laha, loo ko préparé yow boo koy laajte? Mu ne ko ah hubballaahi wa rasulihi, man de préparé naa ko bëgg Yàlla ak yonent bi. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam fa innaka ma'a man ahbabta, mu ne ko yow yaa ki nga bëgg yéenay nekk. Anas nee na wallaay mbégte mi ñu am mosuñoo am mbégte mu toll noonu, parce que man bu fekkee ne yonent sallallahu alayhi wasallam daf ne ki ma bëgg laay nekkal, te man Yàlla laa bëgg, yonent bi laa bëgg, Ababakar laa bëgg, Omar laa bëgg, kon kay man fu ñooñu fu ñu nekk rek foofu laay nekk, te ñu aljana lañ nekk. Dégg nga? Waaye lam sa teg mooy daf ne fa arju an akuna maahum wa in lam ahmal bi amalihim, mu ne maa ngi yaakaar nekk ak ñii mu yonent sallallahu alayhi wasallam, Ababakar, Omar, maa ngi nekk ak ñoom donte sax jëf ma ñoom liñ jëf si lu baax. Kon kay lii moo la wan la taalibe danañ ko yéegal si darajaay sëriñam donte deful li sëriñam bi def. Doom danañ ko yéegal si darajaay baayam donte deful si lu baayam def. Kon loolu leer la. Mu teg si ne wa kullu man amila, képp koo xam ne dangaa jëf xamal ak jëf boo xam ne danga koo jëf lillaay ngir Yàlla, dégg nga, fardan moo xam farata la boo def jaamu ko Yàlla, wala naflan la ak naafila boo def jaamu ko Yàlla, wa qabuluhu fekk loola nangu ko xasal am na, maanaam nangu nañ ko, jëf nga benn jëf ci Yàlla moo xam farata la wala naafila te nangu nañ ko, nee na yu'tiyahumu alayhi, Yàlla daf leen yu'tiyahumu daf leen jox mu'til fadli aji may ngëneel yi, ki joxe ngëneel te mooy Yàlla, alayhi sa jëf jooja Yàlla daf ci jox taalibi Cheikh Tidiane yi, waxum te fekk ñoom ruquudun ñu ngi nelaw waxta daakal fi'li ba jëf jooju di am. Bokk yi li yéeme na. Nee na bépp jëf bu nit jëf moo xam farata la wala naafila te nekkoo taalibi Cheikh Tidiane yi ba pare jëf ju nangu ko, nangu nañ ko ba pare, nee na loolu nga jëf bañ nangu ko Yàlla daf si jox taalibe Cheikh Tidiane yi te fekk ñoom ñu ngi nelaw bañ koy def, yaa ngi fanaanee julli ñoom ñu ngi nelaw, Yàlla jël loolu jox leen ko. Dégg nga? Waaye yemul si de, akthara min mi'ati alfi da'fin ma utiyal amilu doona xulfin, nee na lu ëpp nag Yàlla du leen ko jox noonu de. Xam nga mënoon naa jëf ñu fay ma 10 rek ñu jox taalibe Cheikh Tidiane bu doon nelaw 10, mais déedéet, Yàlla nee na kee biñ ko joxee 10 ndax moom du taalibe Cheikh Tidiane te moo jëf-jëf ci yow mi taalibe Cheikh Tidiane yi 10 yooyu dañ ko jël fulal la ko lu ëpp 100,000 yoon, dañ la koy fulal, dégg nga, door la ko jox. Maa u'tiyal aamilu duna xulfi, neen loolu nag amul benn wuute, li nga xam ne jox nañ ko ki jëf-jëf ji te ba mu koy jëfe yaa ngi nelaw yow taalibe Cheikh Tidiane yi, loolu dañ koy jël, dégg nga, multiplier ko 100,000 yoon jox la ko yow mu doon nelaw. Loolu ko may parce que taalibe Cheikh Tidiane yi nga kase. Dégg nga, Cheikh Tidiane yi mu ngi ko waxee woon si koo xam ne dafa ñëw ànd ak Cheikh, ñëw kër Cheikh Tidiane yi, nekk moom zaawi bi ak taalibe Cheikh Tidiane yi, Yàlla def guddi jot ñu nelaw comme ñëpp. Waa ji ba mu yeewoo ku bari wax rek ku mel man, dégg nga, koo xam ne déggam gàtt na, mu dem si benn waay na ko xaa man de ma njortoon ne Cheikh Tidiane bi ak àndandooram bi bu guddi jotee dañu fanaanee jaamu Yàlla, ndeke ñoom ñoo ñu ne yem rek, ñoom nit ñi ñoo bokk ni ñu fanaanee dañuy nelaw, te ba pare seen waxtaan sax nag li nit ñi waxtaanee rek la ñuy waxtaanee de, débat yi nit ñi nekk nii tamit si loolu la ñuy nekk.
Waa ji wax loolu, wax ji dem ba Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane jot so. Cheikh Tidiane na leen kullu man amila amalan lillahi taala fardan aw naflan wa tuqabbila minhu yu'tina allahu ala dhalika al-amal azyada mimma yu'tihi li amilihi bi akthar min 100,000 da'fin wa nahnu ruqut. Cheikh Tidiane na leen képp ku jëf benn jëf ci Yàlla, moo xam farata la wala naafila, ba pare Yàlla nangu ko, Yàlla danañ jox si jëf jooj lu ëpp 100,000 yoon, te ñun fekk sa ñu doon nelaw. Fii la ko Cheikh Tidiane waxe woon. Kon moo tax ku xamul rek xamoo. Dégg nga, tarixa bi rëy na de. Mu teg na la dal mamaati wa su'aali yaxduru nabiyuna wa daa muftaxaru. Mu ne la dal mamaati, léegi nag fa ñuy dee ñoom àndoor Cheikh Tidiane, fa ñuy dee, dégg nga, wa su'aali ak laaj yi ñu leen laaj sa bàmmeel ya buñ faatoo ba ñu rob leen, yaxduru day teew nabiyuna suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy teew de, lahum ñeel leen, moo leen di teewal de, buñ leen laaj moo leen di tontul de. Wa daa muftaxaru, lii kay lu jar a puukare wala. Yow booy dee ak dee num métti ak num ragloo, yonent bi mooy teew kay. Yow kay wax dëgg Yàlla, kanaa seen mbokk ñooy jaaxle ko tiit, waaye yow de yow moom sa mbir leer na. Dégg nga, sa mbir leer na. Boo demee ca xabru tamit ba nga xam ne malaaka yi ñëw nañ di la laaj, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay tontu li nga war a tontu kay. Loolu kay yow kon waru tiit, loolu moom leer na. Lii tamit ba tey dafa am taalibe Cheikh Tidiane boo xam ne dafa gëjoon a gis Cheikh Tidiane lool, mu ñëw, Cheikh Tidiane na ko yow la kan? Waa ji na ko pank pank ba dee, na ko innal mashayiqa yaarifuuna talaamizatahum bi dahril ghaybi wa yaxduruuna maahum inda al mawti. Mu ne ko sëriñ si mag yi, sëriñ yi mag yi ñoom dañu xam seen taalibe yi, donte gisuñ leen duñ leen fàtte, dégg nga, si lu fàddu sax dañ leen di xam, te ñoom buy seen taalibe yi dee sax dañuy teew. Ndeysaan, taalibe Cheikh ti wax lool, kii ku pànk la. Ma waxee loolu pare, Cheikh na ko tontu ko nag, na ko huwa sallallahu alayhi wa sallam kafaanil xudura ma ashaabi inda al mawti wa inda su'aalil malakayni fil qabri. Allahu akbar. Mu ne ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh ay tontu de, doy na ma siiw teew wuutuma si sama àndandoor yi bu ñu dee, man duma jot may teew. Yow ngeen ne sëriñ si moom dañuy teew, man jëru may teew, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy teew, kanaa yonent bee ma gën. Buñ leeni mala ñaari malaaka yi di laaj sa bàmmeel tamit, yonent bi mooy teew, moo leen tontul. Dégg nga, lii la ko Cheikh tontu. Xam nga lii dara gënu koo rëy. Te kii ab taalibe Cheikh Tidiane nii la, waaye gis nga xéewal gu mag gi tarixa bi ba tey tarixa bee ko am. Yasuuhu ma saahum walahum lutfun anil anaami qad qassahum. Mu ne yasuuhu daf koy naqari, du ko neex, moom yonent sallallahu alayhi wasallam du ko neex de, ma saahum la naqari taalibe Cheikh Tidiane yi, lu leen naqari dana koy naqari. Dégg nga, wala hum lutfun, taalibe Cheikh Tidiane dañu am lutfu, mooy lutfu naam, mooy lutfu boo xam ne dafa ànd ak machiatullahi. Dégg nga, ñu am tamit lutfun xaas ngoo xam ne àndoor Cheikh Tidiane rek ñoo ko am. Lutfu goog dañ ko am ana walis min def yëpp, xat xasahum, Yàlla moo leen ko jagleel. Loolu may Yàlla la, Yàlla leen ko jagleel, loolu kenn mënu ci dara. Dégg nga, kon Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu taalibe mi lu leen naqadi dafay naqadi yoon bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, contraire bi tamit noonu la amee, lu neex taalibe mi rek neex na ko. Te dañu am tamit lutfu, mooy lutfu nu xaas, dañu am tamit lutfu am tamit dañ ko am. Dégg nga, Cheikh Tidiane yonent bi moo ko wax na ko qul li asxaabika laa yu'di ba'duhum ba'da Fa innahu yu'dhini man yu'dhihim. Cheikh Tidiane, waxal sa taalibe yi na leen buñ lorante, dégg nga, parce que man ku leen lor rek daf may lor. Wallahi yonent bi mooy wax de. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla fayal ñu Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy andil cadeau bu rëy bi nga xam ne kenn xamul lan la, dégg nga, cadeau bu rëy rëy la. Lañu am lotfo nag, tey dañuy wax ne ci wasifa dañ naan, dégg nga, bo barab bi ñu wasifa dafay am garante, maanaam dara du fa xew, dégg nga, am nu sécurité dafay am ci bépp barab boo xam ne dañ fay jànge wasifa. Al wasifatu amnun lil makaani alladi yuqra'u fihi. Barab boo xam ne dañ fay jànge wasifa dafay am sécurité. Am ku ne waaw, ak tijaan yi jafe-jafe yi nekk yëpp te nee dañu am sécurité. Nga ne ko waaw, léegi bu fekkoon ne wasifa wuñ nag jafe-jafe ni mu war a toll, imagine loolu. Tijaan yi dañu am ay jafe-jafe, dañu am ay problème. Waaw, léegi taw ñu ngi wasifa, léegi seetal bu ñu wasifa wutoon lan mooy xew, dégg nga. Moo tax dañu am lutfu jafe-jafe bu ab tijaan am sax, wallaay bu amutoon lutfu Yàlla maam dana gën a métti, ak lu métti métti rek mënoon naa gën a métti. Moo tax lu ñu am lutfu mu xaas boo xam ne Yàlla daf leen koo defal. Te loolu yëpp ñu ngi ko am ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Man yujizuhum ala siraati duuna maynin Rabbul wara asraha min tarfati aynin. Mu ne bis penc bu ñëwee bu ñu war a jéggi siraat, yujizuhum daf leen di jéggil Rabbul wara borom mbindeef yi, daf leen di jéggil moom Yàlla ala siraati sa kaw siraat duuna maynin su lu dugul benn caaxaan nag. Lii dëgg la, maanaam bu ñu waree jéggi siraat Yàlla daf ñuy jéggil asraha min tarfati aynin, lu gën a gaaw xef ak xippi. Waxut lu mel ni xef ak xippi de, xam nga dañuy wax loolu, waaye lu gën a gaaw la wax, lu gën a gaaw xef ak xippi, noonu la ñu Yàlla di jéggalee siraat ñun taalibe Cheikh Tidiane yi ñoo faru kay. Min xawdi xayri naasi yashrabuuna wa taata zillil xarshi waaqifuuna. Yashrabuuna dañuy naan ñoom taalibe Cheikh Tidiane yi, min xawdi xayri naasi si mbalkaam ki gën si nit ñi te mooy Kawtara, dañ si naan. Waaqifuuna dañuy taxaw, wa waaqifuuna te way taxaw leen ñoom tamit taata zillil xarshi, maanaam si ron keru seesab Yàlla ba nga xam ne bis boobu amul benn ker bu dul keru Yàlla gi. Ker googu nag ñun taalibe Cheikh Tidiane foofu la ñuy nekk. Xam nga lii ay may la yoo xam ne maanaam lépp lu la tariixa bi digal si ay digle yoo xam danga ko war a topp ak kóllëre gi mu faslante yow ba nga koy jël, wallahi war nga koo fonk, war nga koo respecté. Ndax lii foo ko mën a jëlee te nag lu yomb la nag. Waaye Yàlla na Yàlla defal tawféex ñu fonk suñ tariixa, Yàlla na Yàlla mooy defal tawféex bañ xam li ñu am lan la, ndax buñ ko amee rek xamee rek danañ ko fonk, danañ ko bëgg, danañ ko gëm, danañ ko téye te duñ ko yemaleeg dara. Moo tax mu ne wala raat akaabirul aqtaabi maa ahadda xaaliqul wara takarruma li haulaai la bakaw alayhi wastanqasu ma rakanu ilayhi. Nee na lii dafa rëy ba nga xam ni wala raat bu gisoon akaabirul aqtaabi, waxuma xutb yi rek, ñi gën a ponkal ci xutbu yi, ñi gën a mag, biñ gisoon maa ahadda la Yàlla lam préparel xaaliqul wara Yàlla li Yàlla préparel takarruman ngir mbaax rek moo tax mu def ko sax, li haulaai ñeel taalibe Cheikh Tidiane yi, ñeel gaay Cheikh Tidiane yi, bu konoon ponkali xutbu yooyu noonu la bakaw xale yi danañ jooy si loolu, dañuy jooy sax ndax loolu ni mën a nekkee. Wastan xosu danañ xeeb maa rakanu ilayhi li leen Yàlla jox, dañ koy sax xeeb, dañuy xeeb li leen Yàlla jox, waaye dañuy xeeb sax ñoom liñ liggéey si Yàlla, mel ni ñoom defuñ dara daal si yoonu Yàlla ba tax amuñ loolu. Déedéet, def nañ dara, waaye dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Loolu ngëneel Yàlla gi nga xam ne ni Yàlla moo koy jox ku koy neex. Dégg nga, parewul de, mu ne 70,000 malakin Tadhkuru ma dhakirina min ghayri shakkin qad waqa wa ajru dhalika kullihi liman dhakar wa dhali ajali qutbina nadbil abar. Mu ne 70,000 malikin, 70,000 malaaka, tadhkuru dañ sikar, ma dhakirina ànd ak taalibe Cheikh Tidiane bu toog di sikar, min xayri shakkin, benn sikk sàkk boo xam nag xat waxan xew na nag, amul benn sikk sàkk. Taalibe Cheikh Tidiane bu toogee di sikar laa ilaha illallah wala mun a astaghfirullah wala muy julli yonent sallallahu alayhi wasallam, dafay ànd ak 70,000 malaaka yoo xam ne lu mu wax ñu wax ko, lu taalibe wax rek ñoo ñu wax ko. Te wa ajru zalika, yool boobu noonu, yool bi ngay defal sa bopp ak yool bi 70,000 malaaka yi def, kulli lépp li ma zakar ñeel na taalibe Cheikh Tidiane bu toog di sikar, yool bu yëpp moom moo koy am. Allahu akbar. Mu ne waza lii rëy na de, waaye nag li ajali xut bi naa seen sëriñ bee tax ñu am ko de, ak nat bil abar, sëriñ bi nga xamee ni sëriñ bu tabe la, sëriñ bu yaatu dingare la, sëriñ bu baax la, moo gën a baax sax, dégg nga. Yu jaalisuuna sayyidal abraari nabiyina fi layli wa nahaari. Mu ne yu jaalisuuna dañuy toog ak sayyidil wara, sayyidil abraari, ki gën ci mbindeef yi, dañuy toog ak moom, nabiyina suñu sang bi, fi layli ci guddi, wa nahaari ak bëccëg. Maanaam taalibe Cheikh Tidiane dañuy toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi ak bëccëg, ndax dañuy wasifa, te bu ñu wasifa Yonent bi day teew ànd ak xulafaa rashidi, Cheikh day teew. Kanaa xamoo ne sooy wasifa sax booy tardé di wasifa ci mbooloo di tardé, Cheikh daf lay laajte di ak Yonent bi dañ lay laajte de boo ñëwut. Nga boo toogee ñetti fan ñëwee dootuñu laajte. Moo tax wasifa mbooloo boo gisee ni koy bàyyi di fàttali toujours ci jaayu rasaayil, da ngay xam ne lu am solo la. Lim la tuddal nag xam nga yéeme na trop, wallahi azim. Lii kay, lii ñun est-ce que bëgg nañ leneen du lii sax? Ah, lim ñu tuddalee benn rek doyoon nañu si ay ngëneel yu du jeex, te benn rek doyoon na si, benn kase doyoon na si. Waaye xoolal ngëneel li ñu tuddal yëpp ni mu bëree. Mu ne nag wa nisbatul madkuuri lilladin katam ka nisbati nuqtati lil bahril qidam. Mu ne booy nattale liñ tudd, li ma la tuddal si ay ngëneel, boo ko bëggoon a tollale ak li nga xam ne dañ ko nëbb waxuñu ko, ka nisbati nuqtati lil bahril qidam, dafa mel ni nga dem si benn géej gu rëy rek nga jël fa benn toq ndox, mel ni loolu rek la mel. Allahu akbar. Yàlla nañ Yàlla fayal sëriñ bi. Bu daal di ñaan nag na jaanal ilaahu min di naasi, kay lii rek moo fi des di, lii rek lañ mën a ñaan di, Yàlla nañ Yàlla boole ñu bokk si waa tarixa bi rek, bi jaay Cheikhna Abil Abbas yi, si darajaab suñu sëriñ bi Abil Abbas. Lii rek moo fi des de, mooy ñaan rek Yàlla boole ñu si tarixa yi moom. Tarixa yi moom li fi nekk si ngëneel moom yëpp ma wax la ko, nga xam ne fi ngi toog sa xol ngi sedd, yaa ngi xam ne si lu wóor nga jàpp, te donte nag ngëneel rek taxul nga dugg si de, ngir Yàlla tax nga dugg si ak jaamu Yàlla, duggoo si ngir bëgg aljana mbaa ragal safara. Waaw, loolu na leer. Waaye nag lii yëpp buñ la ko tuddalee, na la liñ tudd sax ba tax nga sa xol sedd, ba tax nga xam ne fi nga teg sa tànk foofu la, bu ma doon koy comparer ak li ma nëbbu, dafa mel ni nga dem si géej jël fa benn toq ndox. Kon kay lu si topp mooy nañ ñaan Yàlla boolu ñu si rek, dégg nga. Kon lii mooy li nga xam ne tariqa Cheikh Tidiane yi am na ko ci ngëneel, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam warlul ko ko, garantul ko ko nag, képp ku jël sa tariqa bi lii danga ko am, dégg nga. Muy 12. Bu ci njëkk mooy képp koo xam ne dangaa jëf benn jëf ngir Yàlla te nekkoo taalibe Cheikh Tidiane yi, moo xam farata wala naafila, te jëf ja jëf ju Yàlla nangu la, Yàlla dana ko jox taalibe Cheikh Tidiane bi nga xam ne moom day nelaw defu dara, waaye du ko ko jox yem si, daf koy fulal lu toll ne 100,000 yoon. Te fekk sax bay loola di xew moom mu ngay nelaw, te ku ko jëf sax amul loolu. Lu ko ko xañ mooy nekku taalibe Cheikh Tidiane. Lu la ko may mooy yow taalibe Cheikh Tidiane nga. Ñaareel bi mu ne ko Mu ne ñoom, dégg nga, dañu am may gu rëy gu toll ni bu ñu waree faatu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy teew, buñ duggee bàmmeel ñaari malaaka di leen laaj, yonent bi moo leen di tontul. Mu ne loolu doyut. Ñetteel bi mooy ñoom dañoo am jagle koo xam ne ñoom rek ñoo ko am ci mbindeefi Yàlla yi, ndax lu leen naqadi rek naqadi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñeenteel bi mooy ñoom Yàlla daf leen a defal benn lutfu boo xam daf leen ko jagleel ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Juróomeel bi mu ne ñoom Yàlla moo leen di jéggil siraat lu gën a gaaw xef ak xippi. Yàlla moo leen di may ñu naan ci géej ak kawsara. Juróom benneel bi mu ne ñoom Yàlla daf leen di keral kerek bu bis penc taxawee, nga xam ne wax nañ dafay tàng jër ba nit ñi seen yóoru bopp yi dafay bax. Ñoom Yàlla moo leen di keral, te kerek bis boobu Yàlla rek moo am ker. Ba nga xam ne axtaab yi mag yi, aarifoon yi mag yëpp dañ leen di ñee sax ñu bokk ci tarixa bi. Juróom ñaareel bi mu ne ñoom bu ñu tudd Yàlla day am 70,000 malaaka yu ànd ak ñoom di tudd Yàlla, te yool bi ñoom ñëpp ñoo ko, ñoom kese ñoo ko moom, yëpp yool bi dañ leen koy jox. Juróom ñetteel bi, te loolu mooy dëgg dëgg doyab sàkku téef, ndax sàkkuñ lu ëpp loolu, mooy dañuy toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy toog ak moom. Juróom-ñeenteel bi mu ne li ma la tuddal nii soo doon ko comparé ak lu ma la tuddalut, dafa mel ni rek, dégg nga, dafa mel ni rek maanaam géej goo dem rek jël fa benn guuxu ndox. Juróom-ñeent yi ma wax la mu ngi ci tënk 12 ngëneel yoo xam ne tarixa Cheikh Tidiane yi am na ko, ñu jël ko ci bindab tey bii. Lépp nag burutoon bañ a guddal dars bi nim ko wayee nii, ñu jàngal leen ko lépp si njàngaleem ak si waxi Cheikh Tidiane yi lañ ko jëlee directement. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.